Maaleykum chers internautes Dakar People, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Ravi de vous retrouver dans votre site leader Dakar People, site yu leen di jox ay enseignement yu leer à temps réel. Tey nag ñu seet si kenn koo xamante ne kenn dootu ko présenté ci mim réew, muy un monument. Ñu fekk ko tii ci këram, fas yéene waxtaan ak moom ci ponk yu bëri, mooy Grand Khadim. Grand, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Ibrahima, maa ngi lay fay. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant sëñ moom Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal sëñ Modou Habib, xalifa Daaru Rahman, sëñ Cheikh Mbacké Daaru Rahman, yàlla na Yàlla yokk leeram, taas ci barkeem. Di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun ci xew-xew bi am démb. Xam nga di ko di masawu ñëpp, di wax ni rek di nuyu ku mel ni Pape Abdou Fall, sama xarit, sama soppe, nga xam ni moo jëm le 15 janvier, muy delloo njukkal frère am muy Matar Ba, ministre sport, nga xam ni moo fi indi Coupe d'Afrique. Moom dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm. Nga xam ni bi ko Macky Sall joxe budget bi, dafa def ay résultats. Waaw, kon kooku yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di nuyu As Ndaw Ndoukoumane, di nuyu tamit Mbaykan Lo bu Papa Bari Lo, di ko ñaanal yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Waaw, di wax ni boo déggee may inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, li xew démb muy tiis wi dal ci kaw Sénégal, di ko jàlle monde Sénégal, monde entier bi yëpp, ndax li am démb muy accident boobu géej na lu mel ni géej na fi am, te ñuy ñaan Yàlla fi géej. Képp ku ci am ku ci wàññeeku rek, ñi yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Ñi ci gaañu ñi ngi leen di masawu, ndax man am naa ci benn xarit boo xamante ni ñu ngi ba Kaffrine, yaayam ci la bokk. Xam nga moo tax bi ma déggee dogal bi ak benn rakkam, dama méttit lu ko sax, ndax maa ngi koy wax ba Pape Abdou Fall démb rek, leen wax ni yàlla na leen Yàlla xaar. Di wax ni di wax mention spéciale président de la République, ndax tey geste bi mu def, dem taxawu ña nga xamante ni ñoom ñoo nekk ay blessé, mu jël leen ñoom ñëpp en charge. Loolu la ñuy xaar ci njiitum réew. Amul critique, amul dara, ñun politique guñu, mais dañuy ñaan li mu def nii yàlla na ko Yàlla fay, ndax bu sa askan amee lu mel nii, yow président nga bàyyi lépp loo doon def, ànd ak say ministre dem ba foofu, ñu wax nga jël leen en charge. Wax dëgg Yàlla président, ndax li am metti na trop. Gis nga nag chauffeur si, Ibrahima kële, il faut que ñu wax ak chauffeur si. Lii dafa ñaaw. Chauffeur si dañuy njëkkante, Ibrahima, di ñoom dañuy ñoom boo demee ci seen ndékkikaay yi, ñoom chauffeur si, chauffeur biis yi, xam nga lu ñuy wax? Ay maa la gën a gaaw, dama laa romb bàyyi la ci yoon week yooyu la ñuy def, mel ni ay xar lañ yor. Ah, te bu dara jotee ñu grève, bu màggal jotee ñu yokk paas yi, di bëgg a rey nit ñi, ba pare boole ci nag di rey nit ñi quoi, te kenn du wax. Suñ waxee seen góoru xuma la xaw ma seen waa jooju si ki jiite, waaw, xam nga di génn di wax lii def lii, da lay wóor ne lii mbirum njëkkante la. Xam nga respect, boo amee respect ci ñi nga yeb, am respect. Lii bu ñu waxee ñu naan njiitum réew mi, mais man sama doom Macky Sall moo ma koy yaral. Ah, sama doom Macky Sall, man maa éduqué samay doom, yar leen. Mais suñ génnee ci mbedd mi def ay tojaange, ñu naan président dafa jógul. Mais service d'ordre bi ñu ngi def li ñu war a def. Ku gis koroog mention spéciale la police ak gendarmerie, koroog ku gis ni ñu doon taxawoo nit ñi ak sapeur pompier, wax dëgg Yàlla di nga xam ni ñii, wax dëgg Yàlla, jar nañoo delloo njukkal, ndax lii fi am nii, Ibrahima, metti na ba ci kanamu Yàlla. Il faut que ñu wax ak xale yu ndaw yi. Permis à point Sénégal à suivre rek la ñuy def. Fii la ñu waxoon permis à point, mais dañu jëlaat lépp teg ko ci suuf. Mais lii def, xoolal nit ñi dali am na ñoo xamante sax dañ doon nelaw noonu, bu ñu yeewoo dinañ xam ni mbetteel lay doon ci ñoom. Jàpp ay xale yu ndaw jox leen bis, ñuy nekk ci digg, balaa nga ko xam nga dem poste Thiaroye gi suba teel gi ay 6 heures du matin, dañuy njëkkante. Mais pour lan? Pour lan jàpp ay centaine de personnes nga rey leen comme zéro, comme zéro nii, comme zéro, te kenn du wax? Mais lii ñaaw na. Ah, lii ñaaw na. Am na sama benn xarit yaayam, ah, mais affaire, mais dee bu bizarre la dee. Ah, ñii seeni bët tuuru. Ah, mais lii Macky Sall, maa ngi ñaan nga jël ci ay mesures, yaag sa ministre de l'intérieur. Gis nga lu ëpp nag day tuuru. Gis nga lii, kum naqariwul doo gor, kum naqariwul rek doo jullit. Ah, buñ jógee réew mi pëccëxoo, ñu ku nekk jaar gauche, ku nekk, ah, nit ñi dee comme ay weñ ci tali bi. Mais lii dafa ñaaw. Tali yi defar nañ ko, mais éducation, ah, boo yoree sa oto, dañ ne Thione Seck wax na ko, daw ndànk dal ndànk. Mais ñii ku leen gis seen soog bi nga xam ne y a quelque chose. Nañ waxante dëgg. Ah, mais daf ma metti. Maa ngi jaale ñëpp ñu ñàkk seen bakkan, yàlla na leen Yàlla xare àjjana. Ñoom sëñ Muntaxa Mbàkke def nañ ay gestes, xam nga, yëkkate seen xaalis dugal ci, ndax lii dafa metti. Kilifa diine yëpp a génn wax. Il faut que ñu defaraat jikko yi. Kalidou, lu amul sanction du dem, lu amul sanction du dem. Boo génnee fii ci tali bi bis booy génn sax Buy génn sax gis yow nga yor oto bu ndaw war ko romb, day génn farfos, day jàpp ne oto bu ndaw lu leen neex la ñuy dawale. Ay xale yu ndaw a ko yor. Lii c'est honte quoi, lii dafa ñaaw, waaw.
Kon mbokk internet, comme ñoo ko gisandoo, tey dañoo seet ci Khadim, fas yéene waxtaan ak moom ci ponk yu bëri ci loolu nga xam gaare dañuy jéem a seet lu ñuy jël rek jox ko police. Est-ce que loolu tamit yoon la?
Waaw, gis nga am réew jub moo koy doxal. Barki dem rek maa ngi ci waxtaan ak moo Ndiaye, directeur ci États-Unis, mi ngi nekk ba bitim réew. Gis nga oto du police mooy contrôler ay pono oto. Loolu transporteur bi ak chauffeur bi ñu ko jox moom moo war a xool entretien oto bi. Mais léeg-léeg nga gis benn biis boo xam day yàpp ba ci kaw bëgg a jëm moom Tambacounda te romb ay gendarme ci yoon wi, ay policier. Mais loolu du yoon. Il faut que tamit ñi nga xamante dañ leen fi teg, maa ngi loolu maa ngi koy interpellé seen général Moussa Fall ak général police. Malgré que ay na gendarme du gendarme yëpp ay jàmbaar la, ñi ngi def seen liggéey, mais il faut que ñu gën a dolli seen xarañte. Xam nga yàpp ay tonne ci kaw bëgg a yabaat ay nit oto ba mu fees. Mais nañ waxante dëgg Kalidou, mais nañ waxante dëgg, machine machine la rek, dawal bi rek nga xam, mais xamoo lu ci machine bi. Xam nga mën na am lambu damb te yëgoo ko, xam nga te duñ vérifier. Mais il faut que tamit gendarme yi ak force de l'ordre manque yi loolu ministre de l'intérieur laa koy adhéré ak ki nga xamante ni mooy général Moussa Fall, nga xam ni moom mi ngi def lu rafet, mook directeur police ñi ngi def lu rafet. Wax dëgg Yàlla, lu ñu yëg dinañ ko saafara. Lii nag buñ ko toppee askan wee jeex. Nañ waxante dëgg. Léegi dafa mel ni léegi oto yeey malaaka yi, Yàlla reyatul, oto yeey rey. Xam nga ndax sababu Yàlla boo gis loxob doomu aadama nga ca biir. Gis nga Yàlla bay sa tool. Boo amee sa tool soo ko jiyee ba mu naat, xam nga toog naan da ngay xaar Yàlla taw, doo ji dara, da ngay bay Yàlla fekk si la ci. Il faut que ñu defaraat jikko yi, indiwaat defaraat jikko yi, bàyyiwaat njëkkante bi ci kaw tali bi. Ñi ñuy njëkkantee xale yu ndaw yi, ni ñuy njëkkantee seen biis yi yëpp ay centaine de personnes di dawale nu leen neex. Klaxon bi boo tolloo fii sax da ngay dégg seen i klaxon poste Thiaroye yi, nu leen neex la ñuy def. Mais loolu gendarme ñoo ci war a jóg ndax ñoom lañ fi teg. Il faut que ñu jóg jël ay mesures yu leer nañ teg ko ci kaw ñoom, ndax lii buñ continuer lii du baax de. Ndax ku dégg ni may waxee di nga xam ne xol bu fees la am. Xam nga kii gaañu nii may wax yaayam, papam dafa gaañu, yaayam moo fa nekkoon, nekk commerçant di jaay di yor njabootam. Tey dee na nii ci rien de tout, ak ñeneen ak ñeneen ñii seen i bët tuuru. Lii dafa ñaaw sax quoi. Xam nga depuis démb dama waroon dem jàppale ji Fallou Ndiaye ci làmbam, mais toute la journée génnuma sama kër. Ba tey jii may waxee génnuma sama kër ndax naqar ak tiis. Di leen ñaan Yàlla na fi géej. Di wax président li mu war a def mi ngi koy def. Xam nga policiers yi tamit nañ def seen warugar, waaw.
Kon ñoo ko déggandoo, ñu ngi ciy jaale képp koo xamante ne jot na cee ñàkk bakkanam, ñu ngi la ciy jaale. Dañuy ñëw tak tamit si benn événement boo xamante ne jotoon na fi am te jàll, muy combat boobu jotoon na am diggante Balla Gaye ak kii di Boy Niang, ba Boy Niang mujj ci am victoire. Combat bi nag gis nañ ne jàll na te coow li bëri na, coow li bëri na lool ci Géejawaay, coow li bëri na tamit ci Pikine. Ñëpp jàpp ne Balla Gaye ñee daane daa jeexal, ñeneen ñi jàpp ne ñu ne am na ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi ci suuf ñoo doon jàppale Boy Niang pour mu am victoire ci Balla Gaye.
Waaw, xam nga di wax ne dugg nañ ceeg bisimilah rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulilahi rabil alamin. Di wax làmb noonu la. Man mii gaaruwaal nañ ci gaaruwaal ci sama rak, sama doom sax rëg-rëg lu ne wax nañ ko te ñun suñu ngañ new ci suñu ngañ, ndax nekkuñ ci biir géew ba. Ñun dañoo am suñu combat di ko préparé mu ñor ñu. Xam nga mais keneen ku am sa bés nag la fa xew am fa nga bëgg ñu ko jiiñ, yaa fa jaay pa. Ñun lijjantiwuñ loolu ñun. Xam nga gaaruwaale nañ ma ci lu ne, wax nañ ma ko ci lu ne, mais ñun xam nga su ma amoon luy daan bër man du ma daanu, kon kenn du ma daan ba ni may tikka sama ngem. Yooyu wax ju yàqu la rek. Di mas di féliciter Boy Niang, di encourager Balla Gaye, di wax ni Balla démérité wul. Balla musuma taxaw ne Balla fu ma taxaw dama naan nit ku baax la. Xam nga làmb nag dafa am fu mu tolloon di am ay ndam, ñam doon daan muy neex, ñooñu ay mbër lañ woon, am famille, am ñëpp. Kon tey su ñëwee bëri rakkam, rakkam daan ko, nan nangu dogalu Yàlla. Xam nga sport la, mais ku daanu rus foo la ku daanu rus, mais il faut que nag da ngay jël Yàlla teg fa. Xam nga lu am nag di nga xam ni Yàlla la, mais jël di gaaruwaale nit ñi ak yooyu du làmb. Xam nga mais di wax ni làmb jooju ku xool jour boobu di nga xam ne Boy Niang yi tey Yàlla ànd ak moom, suñ bërewaatoon tamit Yàlla ànd ak moom it day amaat ndam. Xam nga c'est-à-dire li ci metti rek mooy lim dugg géej waay def fa revanche bi. Revanche dafa def, dafa fekk revanche mu def ko, lam fa def sax coronavirus defu ko. Xam nga ñëw fekk dalinkoor ji muy Balla Gaye. Loolu moo tax il faut géej waay tamit seen dalinkoor mooy Balla Gaye. Balla Gaye boo nee géej waay mënoo faa génne Balla Gaye. Soo nee Balla Gaye Lac de Guiers nga ciy teg guy gi, mais Balla Gaye mooy dalinkoor gi. Kon su ñëwee li am ci fekk booy bi avant tout jeexal na ay rakkam ak ñooñu ñëpp ba mu des gàll, ba mu des chef de bande bi. Mu xam nga chef de bande moom cooki fin lay dee. Xam nga bu li amee nag il faut que du leen neex. Moo tax man ñu ngi ma ci gaar wala seen nit kooku lu ne wax na ma ko ci, lu ne wax na ma ko ci. Xam nga mais Moom bu fekkee day jooy, gis naa ko seen nit kooku nga xam day xasaate, day jooy bu yóbbu mu denc ay rongañam, day jooyaat de. Le 5 contre Reug Reug dina jooyaat de. Bu yóbbu mu naan ndox mu bëri nag pour rongañu tuuru yooyu, bu ndox mi ñëwee remplir waat ko, mais contre Reug Reug dina jooy, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke dina jooyaat, waaw.
Non, ni nga bi nga seetaanee combat bi en tant que ancien lutteur, yow bis boobu lan nga gisoon moo manqué Balla Gaye ci bis boobu?
Non, Balla, c'est-à-dire xam nga Balla boo dee seet ñi nekk ci cimukaayam ñëpp, Balla leen ëpp xam-xam. Dañuy waxante dëgg rek, ña fa nekk ñëpp Balla leen mën a yóbbu làmb, mais ñoom mënuñoo yóbbu Balla làmb. Loolu manqué na ko, ndax ku xool bis bi koroog ni mu dayo bi mu laaj mooy ba dayo boobu Balla amoon ci match nul sax moo gën mu am ci defet, ndax bis bi ni mu doyee quoi. Mais li ko doon dimbale nag mooy mu wàcc toog ci tànkam, bañ a bë bañ a attaqué ji booy bi. Su attaqué ji wuloon booy bi, booy bi il faut que da ko doon ku xool booy bi ni mu jël décision, nga xam ne booy bi dafa jël décision pour xeex ak moom. Mais xeex ba Balla dem entamé, foofu la Balla defee erreur, ci la booy bi amee avantage, ca lay xew ca première song ba deuxième song ba ca la lépp jeex. Kon lamb dafa am nu ñu koy préparé, mais nag bis booy daanu nag coono ngay doon. Mais ku xam booy ñaan nag xam ne tamit daanaan fëkk tëdd la, ndax ku xool ñim daan géejawaay menum la déggee rek moo la ñu wax ne moo ko ñi ci des ñëpp da leen a dégloo muñ leen lu mat ay 11 personnes, nga ñëw ci chef de bande bi nga xamante mooy seen yaakaar ñoom ñëpp, nga daan ko tamit, il faut que coow am fa. Nañ waxante dëgg, mais lamb tamit nii la, tey yow la, ëllëg sa morom, waaw.
Dañu gis Balla bu mu daanoo, sa copain Liiru génn def benn sortie muy jooy, jooy na foofu jooy ay métti.
Sama tur wax ma fa lu ne na ngóor su dëkk caaro, dégg ngeen ko, lu ne wax na ma ko. Nee naa nag jooy des na, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke jooyagul de, billaahi jooyagul. La 5 dina jooy jooy yu métti. Sa Thiès, lenn rek laa lay ñaan ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Touba, ni ngay bëree bu ci changé leen. Fi mu ne nag yaa ngi dute, mais na nga daan bëree, yaa ne arbitre ne fër dalal suñu kaw. Maa ngi lay ñaan ci daraje Sëñ Touba, bu arbitre ne fër rek dalal suñu kaw. Boo bëgg lamb ji bu guddee yaa ko guddeel de, lamb ji bu guddee yaa ko guddeel, ndax yow ñëpp xam nañ ne attaque ngay def. Ñun ñu ngi préparé, bul xam nag lu ñu indi, mais dama lay ñaan rek bul changé benn méthode, ndax fi mu ne nii stress ngay bëree, ndax sa yaakaar daanu na, stress ngay bëree, mais bu arbitre ne fër dalal suñu kaw, loolu rek laa lay ñaan. Ay bu dalee suñu kaw.
Mais combat boobu dinañ ci ñëwaat sax, xam naa dinañ ñëwaat, mais sax diggante ak Liiru, lan mooy exactement problème bi? Ndaxte gis nañ Liiru am na métti, da nga waroon a génn même encouragé ko, mais dañoo gis da ngaa génn nga di ko ñaawal.
Man aw ma kenn xaar ma Yàlla, man du ma comédien, aw ma kenn xaar ma Yàlla. Man nit Xaadimu Rasuul mi, aw ma kenn xaar ma Yàlla. Nit nit laa ci xam, nit da ngay nite, di def yëfi nit, di wax waxi nit, ndax àdduna du benn fan, du ñaari fan. Te billaahi wallaahi tooñ baaxul. Tooñ baaxul, Yàlla bëgg ko, yonent bëgg ko. Làmb nag man dafa am lu ma ci xam lu bëri loo xamante ni tey bu doon géej la ma ne naan naa genn wàll ci xam ci lu bëri. Maak moom mënuñu bokk. Tey Reug Reug mii maak moom ni ñu war a bëre ak Sa Thiès waxtaane nañ ko bu yàgg ba tënk ba toog, bis bi rek la ñuy xaar, Yàlla may ñu fekke ak tal. Te moom à part ku wax ci Balla Gaye dara mënul génn lu dul tontu làmmiñam, tontu la, xas la, loolu rek la mën ci Balla Gaye. Man nag damaa doon encadrement boo xamante ni Reug Reug mën naa ko jàngal xeex ba pare, mën na ko ba arbitre ne fër defal nangam kale bi kale bi, loolu Yàlla may nañu ko. Xam nga te ñun duñu wàlli bañee, wàlli bañee wuñu fenn, duñu al toppe, duñu daw làqu, ñun ay gor lañ. Jamono ji dañuy war moytu li gën a bon. Yàlla nañu Yàlla musal ci kuy wor. Tubaab di ko wax, am na nu ko tubaab tuddee kuy war, nuñ ko tubaab tuddee? Waaw, maanaam waaw, am na nu ko xam nu ko tubaab tuddee, mais lu bon a ngi noonu. Loolu mooy ku sew moo koy def, ku fonkul nit moo koy def, ànd ak nit di ko war wala ànd ak nit di ko faqasal. Xam nga man caare gii ma dëkk, samay rakk laa ëmb, du ma wàllil kenn, du ma wàllil beneen gox. Bañee caare gii laa ëmb, di ëmb samay rakk, di leen yóbbu ci ngor ak ci njëkk ak teraanga. Te xoolal ëmb bi ma leen yóbbu ak fi ñu commencé nii ak fi ñu jëm, ñoom ñëpp a ngi, Yàllaa ngi leen defal chance ñu am réussite. Man loolu laa ciy séentu, mais séentuwuma ci leneen. Man nag du ma waxal, du ma wax lu bon, du ma saaga, du ma xaste. Xam nga dama bëgg rek su may wax ak nit mën nañu def sax kaf, di def genre comédien kaf mu neex, ku ne ree, nit ñi gis ci seen bopp. Mais su dee ba am ay affaire yu jaxase dugg ci rek, dama lay teg de côté quoi.